Ma way kafab ab deram lal géej ba julli mu mat. Te bax dawul xablawul xiblab sëriñ saa ngi. Ma way kafab ab deram lal géej ba julli mu mat. Te bax dawul xablawul xiblab sëriñ saa ngi. Ku dul Sëriñ Bàmba bu jullee sax ci déeg dana diig. Bu deeg sayaan dana say ab diir sëriñ baa ngi. Ku dul sëriñ bi bu jullee sax ci déeg dana diig. Bu deeg sayaan dana say ab diir sëriñ baa ngi. Li tax ñu naa sëñ bu mag bii duy atam yu bari, ay jëf yu mag la jëfoon, seere jëfam yaa ngi. Kii sax ci daaram la génne Ibra Faati saak Cheikh Ibra Fall ak borom gaawaan mbërëm yaa ngi. Li tax ñu naa sëñ bu mag bii duy atam yu bari, ay jëf yu mag la jëfoon, seere jëfam yaa ngi. Dëkkam bii moo mag, jumaam mag, am ngërëm gën a mag, magam ñu naa ko magum mag. Sëñ bu mag baa ngi. Nangul na Yàlla, nangul yonen ba, nangu na nit ñi ñépp nag ci nangoom gi njiit lu mat laa ngi. Loo sopp loolee dalay far soppi, sopp na nag Yàlla ak yonen ba, ñu dal koy soppi may yaa ngi. Budul ko nag Bamba, Afrique gépp jaamu xërëm, moo raadu lislaam ji tey jaagi dugub yaa ngi. Ba noonu Yàlla yi ne Afrique bu kenn sëqat, Bàmbaani déedéet, ku dul moom noppi mbër maa ngi. Daa def na yonen ba def, daa mu jawoote te gën aw nit Sëriñ Bàmba yit lee tax mu jëm gaa ngi. Tubaab bi nag bu njëkkee woon sëñ bi kenn du xam jàmbaar yi ak ñii fi doon yëfu standard jaa ngi. Keroog ba ñuy siñe tey siñ na allahu do boor, Bàmbaani allahu akbar, Yàlla buur baa ngi. Numéro 4 la Mohammed it araf ya di 4, wallaahu yax si mu kuy laaj kooka tey maa ngi. Ne sayam wi laa yanu tey saytaane yi bëgg a far ngërëm mii maa bañ danaa waat wàcc waat gaa ngi. Billaahi wallaahi sunnas Mustafa ak ñi ko roy danaa ko dundal dandal caaxaan yi gorsaa ngi. Mu samp ndëndëm nee mooy lislaam ji waaju ko fel ci lay mujjee fele samp bi Yàlla buur baa ngi. Ku ñam la sëñ Bàmba ñam jam jam ya jam yaramam, ku daj la sëñ Bàmba daj jam jam ya jam yaramam, mbaa sax mu faatu ku naw sa mbër. Tubaab baa ngi moom rekk a songoog tubaab bii nag lu mat ati at te attewuñ ko, tewawul wallu njool maa ngi, te yokkiwul te yàqul derba saalitulit te yokkatul yuuxuwul kamil bu mat baa ngi. Mboolem ku léew toog tubaab bi wetti ngaw ñaq nag moom nag muroo foog tubaab bi fët ko mbër maa ngi. Sëñ Bàmba kat dafa songoog noonu Yàlla yi ab diir nag bu yàgg te juumul mbër mu mag maa ngi. Maa yomba yombu la dem am ndam lu sell di kaat def leen ko muy ilimaan ni gaa yi njiit laa ngi. Ku dem ba jeewal te jeeloo lenn jaalewu ñuy bokkam du seen màppandoo ni leen ko mam yaa ngi. Ku dem ba dawme dammoo déewoo rafoo te dawoo yow sun nga ñépp salaan ngeen ron gu mag gaa ngi. Nasraan bi nag lu mu nas Seex Bàmba nocci nga ko nos ruy jox sa boroom nee leen biddiw baa ngi. Budul ko nag Bàmba Afrique gépp jaamu xërëm yow weer nga naa feq yi bañ weeru weer waa ngi. Bàmba fi leeral li lëntoon wannu léppi njariñ mooy jantub njolloor bu daj gox yépp puj baa ngi. Ba muy lewaa toog tubaab bi noonu yépp di ree di seentu jëllam ba seen yaakaar ju tas jaa ngi. Bam ñibbisee ñu ne kon waa réew mi yéen a ci des ku am pexem lor na wax neexal bu dun baa ngi. Noonam yépp daa di jógaat ñoom ñépp nag lëkkaloo ànd ak tubaab bi lu waay xam wax ko dof yaa ngi. Seex Bàmba jël laxasaa yu muñ ne fii ci ndigam diggam boroomam di kañ soppeem ba gor saa ngi. Ñoon di njaareem li jar yéem nag ci bile barab ma ngi leen di ree taxamuñu reetaan ya way yaa ngi. Raamu masiiri ilaa Njurbel la daa la sa sin la yenoo La mu fay am fomm réer gaa ngi. Ñu jël Jolof jal ko far moom nag mu jël fa Jolof mboolem lu doon doomi soxna ak ceddo coow laa ngi. Ñu sangu gànnaar ni ay nit nag ñu weex duñu gëm ku ñuul ñu far defi ndiiraan naa sëriñ baa ngi. Fekkoon na it dellu woon na Ndar ku nekk di dar gémmiñ ganaa kee fi jaaroon mbër mu rëy maa ngi. Ñu àgg foog ni dafay tiit nag mu sànni daram julli farakaam ya septembre ju Ndar jaa ngi ca biir gouvernance gouverneur jaaxle naa ki dagam ñoo wax ne nañ delluwaat njaareem ngëlam laa ngi. Man de yéem naa ko ngir màggalam gi doon safar di defar mbooloo mi loo jëf ñu dal koy ful lu doon laa ngi. Addi sëriñ.